Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni moo doon magum maam Saliou Fall, di sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, muy sëñ Cheikh Fall mu Cheikh Modou Moustapha Fall, ni ko sëñ Ibrahima ja waxe léegi, sëriñ Cheikh Jëmb Fall yebal ko fa, mu ànd ak rakkam ju baax sëñ Moustapha Fall, ñu gën koo miin ci sëriñ Khalifa Khombole. Mu ànd ak sëriñ Moustapha Fall moom sëriñ Mouhamadou Fallilou Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Moustapha Fall ànd ak mboolem nag ay rakkam yi mu bokkal kër maam Cheikh Ibrahima Fall yépp nag, ñépp a ngi teew. Sëriñ Ndaam mi ngi nuyoo ci xol bu sedd bu ànd ak mbégte ak ñaan ak cant bu ànd ak ngërëm. Te sëñ Ndaam bi mu ñëw dafa ëmb ëmbum ngërëm indiwaale, ndax ku ñu gërëm la ci mboolem fànn yi, te ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm. Te sëñ Ndaam gërëm nañu ko ngërëm lu tàmbalee ci wajur bu baax wa maam Saliou Fall ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina gim fi nekkalan, ñuy ay magam, ak njabootuk maam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul gu mu dajal jamono mu am sa ngërëm. Kon nag kooku bu nu gërëmee sunu xel na dal, ndax ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm. Teg ku baax ki di borom Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wax ni am àdduna ak li ci biiram, am ngërëmul Yàlla ko gën. Riddan wa rahmatan min Allahi badi xayri min adunya wa ma fiha jami. Te sëñ Ndaam sant na, gërëm na. Sëñ Amat Fall, yaa mbooloo mi nga àndal, muy waa kuréel bi ak mboolem waa Ndar, ngërëm loolu sëriñ Ndaam yëkkati boole ngërëmu sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak rakkam ju baax ji sëñ Cheikh Jëmb yebal, muy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ak njabootu maam ci Ibrahima Fall gépp, di fukki kër yépp ak kër maam Saliou Fall. Seen xol sedd na ci bis bii, ndax maam Saliou Fall digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabu Muridiina lañu daan wax ni àjjumaa ko gaaw la bis doxu fi. Loolu moo wér, ndax ku baax ki maam Cheikh Ibrahima Fall da daan wax ni bu fekkee ni Sëriñ Bamba am néeg la, maay bunt bi ci jëm. Waaye nun ñëpp.
Waxal Modou Kane mu ñëw wuyu sëñ bi.
Modou Kane kaay wuyu sëñ bi, Modou Kane kaay wuyu sëñ bi. Waaye nun ñëpp xam nañu ni ab néeg su amee bunt itam, la lay mën a tax a jaar ci bunt ba nga am caabi. Te maam Saliou Fall mooy caabi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Ndaam nag bi muy ñëw, ni mu àndeek njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, kenn desul, doom yeeg sët yi, ku ci nekk sa délégation ngi fi, noonu la àndeek njabootu maam Saliou Fall. Bi muy ñëw nangu nan waa kay Fall, Alaaji Abdou Aziz Fall mu sëñ Moodu Moustapha Fall mooy nuyoo nii, di rakk sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbéngi mii, di magi sëñ Khalifa Khombole mii, liggéey sëñ Fallu ba am ngërëmam. Sëñ Abdou Aziz Fall, mbooloo mépp ñu ngi lay fay, yàlla nga yàgg te wér. Sëñ Ndaam Fall Saliou bi mu ñëw ànd naag njabootu sëñ Modou Saliou Fall gépp, te sëñ Modou Saliou Faal ëpp sëtam nekk ca bopp bi. Bi sëñ Ndaam di ñëw, am naa njaboot sëñ Moodu Maam Faal gépp te sëriñ Asan Faal nekk ca bopp bi. Bi muy ñëw, ànd naa njabootu sëriñ Asan Awa Jaxate gépp te njabootu sëriñ Basir Faal ne ca bopp ba. Bi mu ñëw, ànd naa njabootu sëñ Ablaay Faal gépp te sëriñ Moodu Anta Faal nekk ca bopp ba. Bi mu ñëw, ànd naa njabootu sëriñ Moodu Anta mu maam Saliou Fall te sëriñ Moodu Anta ak sëtam nekk ca bopp ba. Bi mu ñëw, ànd naa njabootu sëriñ maam Adama Fall te sëriñ Ablaye Yaqiin Fall nekk ca bopp ba. Bi mu ñëw, ànd naag njabootu sëñ Ibrahima Sarr Fall te sëriñ Saliou Fall nekk ca bopp ba. Bi mu ñëw, ànd naag njabootu sëñ Abdourahim Fall te sëriñ maam Cheikh Fall nekk ca bopp ba. Bi mu ñëw, ànd naag njabootu sëriñ Mbay Fall mu maam Saliou Fall te soxna Boussa Fall mu tedd mii nekk ca bopp ba. Bi mu ñëw, ànd naag njabootu sëriñ Modou Saliou Fall te sëriñ Modou Fall nekk ca bopp ba. Njabootu soxna Jee Fall moom maam Saliou Fall, ñoom ñépp ñu nga ci mbooloo mi ànd ak délégation bi. Maam Saliou Fall jëmm la joo xam ni soo koy jàngat, li gën a valeuré ci réew mi ñu dund di Sénégal, te foofu dem loola fa am, ndax boo deen ba ca tubaab yi, noble yi ñoom lañu gën a considéré. Maam Saliou Fall day jëmm joo xam ni moo magam ju baax ja bi ñuy ñëw ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, dañoo bokk ci askanu gër mi. Ñu tolluwan ci ñoom ñaar ñu war a falu dameel ak teeñ ci Kajoor ak Bawol. Dono jooji ñu donne ko ci seen wajur bu baax wa, maam Amadou Fall Roqaya mi nga xamante ni moom la maam Saliou Fall bokkal maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñu jël seen dereti gër mi jooji ak seen sidditi gër mi yooyu jaay ko Sëriñ Touba, jëndi ko ak taalibe, di ay taalibe rek. Loolu seen première liggéey ci yoonu Serigne Touba wii, loolu lañ def, te booba loolu mooy li gën a valeuré, mooy war a doon dameel teeñ. Mu wax ni daa ci ñëw, ñu doon valeur fi gën a valeuré ci ab juddu ci Sénégal, wàll gee di wàllu addandi ak ngër mi, geneen wàll gi ci def di doomi soxna. Bi lislaam ñëwee ci réew mi, alquran ñëw ci réew mi, waa njare ñi jëkk a jot alquran, di dundal alquran, di dundal lislaam ci réew mi, waa njare wàqi ci la ñu bokk. Doomi soxna goo gii, maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu donne ko ci seen wayjur wu jigéen di maam Seynabou Ndiaye. Waaye ñu jël doomi soxna goo jooji jaay ko, jënde ko ak taalibe ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, nañu jaaye woon seen dereti gërmi ji ak seen sidditi gërmi ya. Ñu am seen doomi ndey muy soxna Astu Jóob, dëkk Belel Jóob, ndax ñoom ñaar benn jigéen lañu am. Li boole waa Njare ak waa Njabi mooy ba nga xamante ni sunu maam ju baax ja ñu di ko wax maam Biraan, kooku Ibrahima la tuddan, ñu di ko wax Biraan Njabi. Maam Biraan moo jóge Njabi Faal ñëw Njare Wàqi, jël fa soxna suñuy wax maam Saar Njaay, yóbbu ko Njabi Faal, am ci ku ñuy wax maam Amar Faal.
Ñu di ko dàkkantal ca ndey ja naan ko Amar Fall Saar Njaay. Waaye du Amar Fall Sayer Njaay, déedéet, Saar Njaay la. Saar aw sant la, Njaay diw sant. Maam Amar Fall Saar Njaay moomee, ba mu demee ba mat a sëmp kër, ñu ne ko dellul Njare Wàqi sa kër ndijaay. Mu ñëw Njare Wàqi kër ndijaayam, jël fa soxna suñuy wax maam Roqaya Njaay, yóbbu ko Njabi Faal, am ca maam Amadou Fall Roqaya, ñu di ko dàkkantal ca ndey ja, moo tax ñu am Amadou Fall Roqaya. Maam Amadou Fall Roqaya moom mii, ba mu demee ba mat a sëmpat kër, ñu ne ko dellul Njare Wàqi sa kër maam di sa kër ndijaay, mu ñëw jël fa soxna su tedd suñu wax maam Seynabu Njaay, am ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina ak maam Saliou Fall mii. Ba nga xamee ni maam Amadou Fall Roqaya nag Njabe Fall Njare Wàqi la nekkal ak soxna si ba ni mu wàcc liggéey, xabroom ba rawdatu ba mu nga Njare Wàqi ba fi mu nekk nii. Fa la wàcc liggéey, fa la nekk nag moom it. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina jëkk a feeñ jamono ci seen diggante ñoom ñaar, mu tudde ko ndijaayam sëñ Ibra Ngóone Njaay. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall Ibrahima moo rendi xarum tudduma sunuy nopp, muy Ibra Ngóone Njaay. Maam Seynabu Njaay nag, yéex bu mu yéex a gis ab takk ndeer, moo tax mu ñaanal sëñ Amadou Fall Roqaya ni ko: Ibra Ngóone mii dama bëgg nga may ma, ma di ko woole yab sa xànc mu takk sa mat. Mu may ko mu di ko woole yab sa xànc mu takk sa mat. Moo tax ñu naa yab sa xànc. Loolu turu ku yéex a gis njaboot la. Moo tax maam Seynabou Njaay ñaanal ko maam Amadou Fall Roqaya, waaye Cheikh Ibrahima moo rendi xarum tudd ma, muy sëñ Ibra Ngóone Njaay. Maam Saliou Fall topp ca. Sëñ Amadou Fall Roqaya tudde ko jeneen dijaayam ju ñu wax maam Saliou Asta Njaay. Moom itam Saliou moo rendi xarum tudd ma suñu nopp, muy maam Saliou Asta Njaay. Mu nekk fa ba sëñ Amadou Fall Roqaya wàcc ab liggéey, ñu jël soxna su tedd si yóbbu ko Belel Jóob, delloo ko ci kër néegum ndeyam. Ci ca la amee soxna Astu Jóob mii, moom itam ak njabootam ak famille Njóobeen boobu bépp ak ñañu meññ ci waa Njaayeen ñëpp ngi teew. Sénégal nag, rawatina doomi soxna yi, dañoo baaxoo kenn koo xamante ni am nga doom mu war a dem ba toll ci jàng alquranul karim, te nga bokk ci askan wu tedd wu barkeel wu ñu taamu, la ci jëkk mooy nga dalal ko alquran ci sa mbindum loxol bopp. Moo tax sëñ Amadou Fall Rokhaya, seen wayjur, moo leen dalal alquran. La gën a bari dee ñu leen jàngal alquran ba ñu fir ijji barkeeloo ko, mbaa ñu jàngal leen alquran ba ñu wàcc barkeeloo ko, mbaa ñu jàngal leen alquran ba ñu wattu alquran, ñu doog leen a yebal nag ci daara yi ñu wuti xam-xam. Ndax xam-xam dafa bokk ci diini islaam. Lii firnde ji, wuti xam-xam am na solo. Ba nga xamante ni wayjuram wu tedd wa, di seen wayjur wu tedd wa, sëñ Amadou Fall Rokhaya, dana leen alquran ba li ñuy am ci alquran yi ñu am ko, la ñu tàmbalee laxas, ñu war a dem ci daara yi di jàng alquran, ndax dafa am ñetti xeeti xam-xam yoo xamante ni moo ŋànk diine lislaam. Ndax faaw ñu jàng tawhid. Tawhid moo leen xamal Yàlla. Te booba université yi day am sëriñ daara yoo xamante ni Ni ñu koppar fooro mbirum tawhid, ñooy seen matière la, ñoo ci raw seeni moroom. Suñ leen yóbboo ci daara jooju, ñu xamal leen tawhid, naka la ñuy xamee Yàlla ak naka la ñuy gëmee Yàlla ak naka la ñuy jàppe Yàlla. Suñu noppee, ñu yóbbu leen ci ñu laxas demaat ci jeneen daara, kooko ñaanal leen. Fa la ñuy jànge xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq moo la xamal shariatul mutahara. Shariatul mutahara nag aw yoon la woo xam ne dañu koo laabal. Suuf am ñoo xamante ni fiq li ñu ci man, ñoom it seen matière, bu ñu demee ci daara joojee jàng fa fiq ba nga xamante ni luy dox ci shariatul mutahara koppar foor nañu ko, kooko ñaanal leen ñu dem ci jeneen daara. Su ko defee ñu dem ci sëriñ daara boo xam ni tasawuf la xam, te tasawuf xaqiiqa bi ñu dunde muy xaqiiqatul munawara moo koy xamle, moo koy wone. Maam Saliou Fall daara yooyu jaar na ci ak magam ji baax ji di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, nga xam ne jaar na ci daara yi Njaaréem, maanaam daara yi Tayba, Tayba Xay, jàng na fa. Ba mu fa bàyyi ko, jaar na ci daara yi Tayba Mbay. Ba mu fa bàyyi ko, jaar na ci daara yi Kër Ablaay Fay Njàmbur. Ba mu fa bàyyi ko, jaar na ci daara yi Tayba Ndakaar. Ba mu fa bàyyi ko, jaar na ci daara yi Kër Sëñ Mutu fa Mbombe. Ba mu fa jógee, jaar na ci daara yi Njare Sayer. Loolu lépp ngir fànn yi nga xamante ni moom ngay mën a dajale, boole ko sa pos-pos, doog a mën a womat mbooloo teg leen ci siraatul mustaqim. Maam Saliou Fall jaar na ci daara yooyee. Ba ñu jàngee seen njàng moom ba noppi nag, li tax ma ni Borom Touba mooy néeg bi, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy bunt bi, maam Saliou Fall mooy caabi ji. Borom Touba muy néeg bi tey borom néeg bi, ba mu bëggee dem ci néeg bi, ci caabi néeg bi la jaar ñëw ci bunt bi di maam Cheikh Ibrahima Fall, te caabi néeg bi mooy maam Saliou Fall. Sëñ Mot Sekk nee na ma ca Kees, Moustapha, ma ne ko Fall, mu ni maam Saliou Fall moo ma yar, moom laa muritu. Ni maam Saliou Fall moo ma ni bi nga xamante ni borom Touba feeñ na jamono, nee na mën na jëkk a gis, mu ni ma Saalihu, ma ne ko naam, booba naam la ñuy wuyoo. Mu ne ana Ibra Fall? Nee ma ne ko mu nga ca kër ga. Nee mu ne ma boo demee neel Ibra Fall, Moodu Mbàkke sa waaja te ñu di ko wooye Bamba nuyu na ko. Sëñ Mot Sekk ne maam Saliou Fall ne na ko bi mu ñëwee ni maam Cheikh Ibrahima Fall, Moodu Mbàkke sa waaja te ñu di ko wooye Bamba nuyu na la, nee na di koo dóor ba tëdd ci kawam, yéen bii moo diis. Nee daal ne Cheikh Fall daal di koy won ginnaaw. Nee mu doxat ab diir, ku baax ki feeñuwaat maam Saliou Fall, ni ko Saalihu, mu ne ko naam, mu ne ko wax nga Ibra Fall la ma la wax loo wane? Mu ne ko waaw. Mu ne lu mu wax? Muy dama dóor woon ma ginnaaw dem. Mu ne nee ko Momadou Mbàkke sa waaja te ñu de ko waaye Bamba nuyu na la. Nee ma dellusiwaat waxaat ko ko mu defaat ma nam ma defan. Nee ba ca yoonu ñetteel wa, ku baax ki nee na nag ba yoonu ñetteel wa laata mu caa yëg si, nee na muy bëgg a dem, man ko hey, ki ma gis Mamadou Mbàkke sa waajaa, te kenn bëggu ca jiitu magam, te ku ca jëkk jiitu. Nee na mu ni wëlbit ni ma Saalihu, ma ne ko naam, mun ma boo ko gisatee nee ko Ibra Faal nee na na nga bind bàyyi fi. Loolu sëñ Mot Sekk ne maam Saliou Fall ko kenn doog saa digg ak saa maam Saliou Fall. Nee na ba mu gisaatee borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, Mu ni ko wax nga la ma waxana? Mu ni ko waaw. Mu ne lu mu la wax? Mu ni nee na nga bind bàyyi fi. Nee na ku baax ki daal di bind mbind, maam Saliou Fall jëpp jël ab këll dëpp ko ci mbind ma, daal di ñëw woon ko maam Cheikh Ibrahima Fall, woo ko ni ko sa waa ji di bind na. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu tiimee mbind ma, baat bi ñuy wax keroog li ko jëkk a wax sar sarale ne bi mu xoolee xóotaayu mbind yi dem na ba ci juróom-ñaari bi suuf, bi mu xoolee kowaayu ba ñu mbind ma dem na ci juróom-ñaari asamaan. Mu ne sar sarale. Keroog la laxas fekk si ku baax ki Mbàkke Kajoor ànd ak Seydina Jibril. Loolu branche la ci. Mu toog ab diir ba loola sedd, maam Saliou Fall na ñépp xam ne nag maam Seynabou Njaay daa gudd fan. Benn dëkk maam Cheikh Ibrahima Fall sënc ko ginnaaw maam Seynabou Njaay, benn dëkk. Ndax dëkk yi mu ñaari dëkk yi mu mujj a sanc muy Xuru Mbàkke ak Guy Ngén, te maam Saliou Fall sanc Daaru Xafoor, maam Seynabou Njaay Xuru Mbàkke lañ ko ñaanale. Maam Seynabou Njaay it maam Cheikh Ibrahima Fall da ci wóolu woon maam Saliou Fall, ba maam Saliou Fall moom la yorloo woon, maam Seynabou Njaay moo ko yoroon. Waaye ca wàllu ndaw ga ba maam Saliou Fall laxasee di fekki magam ju baax ji maam Cheikh Ibrahima Fall, ba mu jaaree ca rootukaay ba wax ndey ji ne ko sama ndey maa ngi fekki Ibrahima. Mu ne jeeg ji téyel leen ma sama goj, ñu téyel ko goj bi ba du tàbbi. Doom ji wax ak moom wan leen ginnaaw dem. Jeeg ji dañoo relleendoo ni doom ju mag ja dof na, ju ndaw ja topp na ca. Moo tax xasida gi sëñ bi doon jàng, sëñ Moussa Ka wax ni jaaraama ndey Seynabu Njaay, lii soxna jaara yor di jaay, yaa ca musal waa Njare Njaay, ña la doon ŋàññ kon yow soo ŋàññ rot na yaa texe. Ñu ànd ci liggéey bi ba ku baax ki gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina, yebal ko Ndar gii. Yàlla dogal tey jii ngeen def lu rëy, kër gi maam Cheikh Ibrahima Fall jëkk am ci Ndar, ci Sénégal, ci àdduna sépp, ci ngeen dalal sëñ Ndaam Abdourahmane mii di maam Saliou Fall, ci ngeen ko dalal tey. Tey ngeen dal, tey dalal ngeen Cheikh Fall ci kër Cheikh, kër maam Cheikh Fall, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax man leen sànq, tubaab ñëw na Paris de, tubaab ñëw na Paris de, kii de dalal ngeen ko ci këram. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, xaas jii ngeen am na ci bis bii. Naga ni démb nu nga Daaru Salaam, maam Cheikh Ibrahima Fall gor Daaru Salaam, Daaru Salaam di kër gi borom Tuuba jëkk am ci àdduna. Nu xëy ñëw Ndar, ngeen dalal sëñ Daam Abdourahmane mu maam Saliou Fall ci kër gi maam Cheikh Ibrahima Fall jëkk am ci àdduna. Kon yéen am ngeen manoore. Ba maam Saliou Fall yeggalee ab liggéeyam ba am ngërëmu sëriñ bi, mu boolewaat ko ak magam mu topp ci moom maam Saliou Fall. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall ni Saliou Fall daa jubóog boroomam. Amul benn dëkk nag boo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall sanc na dëkk boobee te maam Ibrahima Fall te maam Saliou Fall jiituwu fa ñaan ci dëkk boobee. Su fa luy aay nekkee mu toxal ko, bu dee rab mu toxal ko, bu dee xërëm mu toxal ko, lu ma mën a doon mu toxal ko ba mu nooy nepp, ba dongo yi mën fii liggéeyal borom Touba Xaadimu Rasuul. Mu ñëw ne Cheikh Ibrahima àll bi nooy na, lewet na, ànd ak dongo yi liggéey fi Sëriñ Touba. Loolu ca la nekk ak moom muy Louga, muy Ngumba, muy Kébémer, muy Ndande, muy Kees ba Ndakaaru. Gis nga bi nga xamante ni ku baax ki dem na ci géej gi, saa maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina ñëw Ndakaaru. Bi mu ñëwee Ndakaaru ni nañ ko wutal kër, Ñu wutal ko kër ca Ndakaaru. Mu ne ah, daa mel ni kat fi ngeen ma wutal ay néeg da koo wër. Ñu ne waaw Faal. Mu ne am néeg, ay néeg di ci dëkk la daa nekk. Ñu ne waaw. Mu ne ab dëkk daana amu tur de. Ñu ne waaw. Mu ne dëkk bi nu mu tudd? Ñu ne yàq jëf. Mu ni wutal leen ma faneen, man Ibra Faal aw ma lu dul jëf, fu jëf di yàq ko Ibra Faal du fa dëkk. Ñu daal di koy jëlele foofee ca yàq jëf, daal di ñëw ba fii ñuy wax Lambinaas, wutal fi maam Cheikh Ibrahima Fall kër ci xam-xamu si Abdou Sakor Fall. Nee li ko tàmbalee Lambinaas, palais présidentiel, ëmb Sandaga ba rittal bi yaag ci alal ci suufu maam ci Ibrahima Fall Babu Mouridina ci la bokkoon. Daa nañ fa béy mbéyum nawet muy maraîchage, daa nañ fa béy mbéyum nawet muy hivernage, daa nañ fa béy mbéyum noor muy maraîchage. Maam ci Ibrahima Fall daana béy foofee loolee. Waaye ñu bàyyi xel ni Lambinaas it tudd Lambinaas boobu hôpital principal tubaab yi dañ ko faa def ak Le Dantec di ci faj tubaab yi ak fonctionnaire yi. Moo am ay garab yu féex nekk ci wetu kër maam ci Ibrahima Fall gi. Oto ambulance yi suñu jëliwul kenn ñëw gaare fa, ñu ne kër Cheikh Fall ga ca ambulance ya. Comme miinuñu baatu tubaab nag, ñu ne Lambinaas. Waaye maam Saliou Fall mi nga xamante ni fu maam ci Ibrahima Fall jëm mooy xool ba xam nu mu fa war a toogee, lu fa ñagas mu di taxal ko, lu fa wex mu lewetal ko. Moom itam mu daal di sënc dëkk ca këram, muy kër gi ci usine parc. Moo tax maam Saliou Fall dëkkan parc Fouras ca Ndakaaru dend ak moom.
Lii du neen, lii du neen, lii du neen, lii du neen. Oo Yàlla lay baal bu doon neen baal du sori. Lii du neen baal, Yàlla lay baal bu doon neen baal. Lay lay illallah. Lii du neenoo, Yàlla lay baal bu doon neen baal. Lii du neen, Cheikh Ibra Fall, Maam Saliou Fall. Lii du neen, lii du neenoo, Yàlla lay baal bu doon neen baal du soreew. Lii du neenoo, Yàlla lay baal bu doon neen baal du soreew. Ku sopp Maam Saliou jógal màggal ko. Billahi baru ba nga raw sama. Ku sopp Maam Saliou, sopp Cheikh Fall, jógal màggal ko. Billahi wallahi baru ba nga raw sama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaaraama Sëriñ Moustapha Seck.
Waaw, Maam Saliou Fall nga xamante ni lu maam Cheikh Ibrahima Fall doon def, ñaari mbir yii moo ko fi féete woon. Su fekkente woon ni maam Cheikh Fall day wut ministère des forces des armées, maam Saliou Fall la ko defal. Su fekkee maam Cheikh Ibrahima Fall da doon wut ministère de l'intérieur, maam Saliou Fall la ko defal. Ba loolu lii ba muy sëcc këru njaareem gi ci 1916, maam Saliou Fall la àndal ci ndigalu borom Touba Xaadimu Rasuul. Maam Saliou Fall daa di rëdd këru njaareem gi. Saa maam si Ibrahima Fall tudde kër ga mu jëkk rëdd Makkatal Mukarram, moom la ñuy wax Makka loy loy, ñu di ko wax kër Seex léegi. Maam Saliou Fall daa di jàll ca penku ba, rëdd fa ak kër ci ndigalu borom Touba, rëddal ko maam si Ibrahima Fall, ñëw laaj ko aw tur nag, ndax ci ndigalu Cheikh Fall la doon dox. Saa maam Cheikh Fall tuddewat kër googee Madinatul Munawwara. Waaye maam Saliou Fall daal di am kër nag ca Makkatal Mukarram, dend ak magam ju baax la.
Kër googee muy yaari kër yooyee ak jàkka ja, ku baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu ci joxee ndigal, ana nu mu def? Sëriñ Tuubaa def waaw góor waay sëñ bi jërëjëf. Sëriñ Tuubaa ba mu ci joxee ndigal dafa jël àndaari suuf. Sëñ bi baax na, dalal nag. Waaw góor waay, jërëjëf, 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 jërëjëf. Dafa wut àndaari suuf, natt ko ba mu ni seneet, moom borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu def ko ci kër ga mu tudde Makkatal Mukarram. Àndaari suuf joojee ku baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jëlaat beneen àndaari suuf, ëmb ko ci kaal ak sooy, jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, mu def ko ca jàkka jooji mu tudde Madinatul Munawara, rëdd fa jàkka joojee. Borom Tuubaa nattal àndaari suuf jox maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, mu sutt ko ca armeel yi njaarim yooyee, rëdd fa armeel yooyee. Armeel yooyee bala faa ruuyu ëpp feppi àndaari suuf, te àndaari bi ñuy wax àndaari suufi njël, àndaari suufi njël soo ko peese woon lu mu néew néew dina mat 7 kilo suuf. Saamam ci la Faal rëdd jàkka joojee, borom Tuubaa fekk ko fa julli ca jàkka joojee. Jàkka joojee nag saamam ci Ibrahima Fall moo wax ni Baye Moodu Gay moo ma ko wax 1975, ne ma Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne Seera Fall woo nanu nu toog, mu ne doom seen maam Ibrahima mii ko fi yàgg la, ndax seen maam Ibrahima mii liggéey na fa Makka jàkka joo xam ne at ba at lañu koy julli, liggéey fii fi njaareem jàkka joo xam ne at ba at lañu koy julli, jël benn loxo bu dóor ko ca morom ji ne sama loxo bi liggéey na ca Kaaba Makka ga. Te Alquran nettali nu ko: wa is yarfaw Ibrahimul xawaida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimun. Mu ne sama loxo bi doom liggéey na ci Kaaba Makka ga. Kon nu daal ni seen maam Ibrahima ko fi yàgg la doom. Kon nun ñii di njabootug maam si Ibrahima Fall, nanu xam ni maam Ibrahima Xalilullahi moomee mooy maam Ibrahima Abou Rijal mi nu àndal. Kon nu xam ni yoon wi noonu la baaxoo. Sëñ Sëñ Ndiaye Mbengue mii toog ak sëñ Ndaam Abdourahmane mii toog, sëñ Cheikh sa doom ju baax ji ñëw na fi léegi ji ñu la tuddee muy sëñ Cheikh Ndigal Fall, mu sëñ Cheikh Fall Baye góor sunu jàmbaar ja. Baye góor nag nit ñi tuddee wuñu ko ko, saamam Cheikh Fall moo ko tuddee. 1918 bi mu feeñee jamono, Cheikh Moustapha Fall tudde ko saamam Cheikh Fall. Ñu ne saamam Cheikh Fall, sëñ Moustapha Fall am na gan gu góor yow la ko tudde. Saamam Cheikh Fall moo fudd ne ah man bàyyi góor ñi mën nañ ko tuddee. Ñu ne waaw, loolu bàyyi góor ñi wi rek. Kon sëñ Cheikh Ndigal, ñu ngi lay nuyu bu baax, sa waajur yi ak sa maam yi ak sa mag yi ak sa rakk yi taalibe yi. Kon nag bi nga xamee ni ànd nag magam ju baax ja sëñ ci këru njaarim gii, noonu la maam si Ibrahima Fall ba mu sëccee Ndakaaru, noonu la ànd ak moom sëñ ca Ndakaaru, kee nekk Lambinaas, kee nekk Parc Fourage. Noonoo tam bi mu nekkee Thiès sëñ ci kër gi ci Madina Fall, ci la maam Saliou Fall sëñ ci këru Thiès gi dend ak maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ba nga xamante ni maam si Ibrahima Fall sëñ na Xuru Mbàkke tam, ci la maam Saliou Fall sëñ ci Daaru Xafoor dend ak moom. Ba nga xamee ni maam Saliou Fall sëñ na këru Ndànd gi muy juróom benni loo, ca la maam Saliou Fall Sëñ ci këru ndàndam dend ak magam ju baax ji. Bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall dem na daaray ndey, daaray ndey ci nga xamante ni jàmbaaram ju baax dañoo sëñ Jibril Sarr la fa mujj a bàyyi. Maam Saliou Fall moom it dafa dem sëñ ci daaray ndey ca wet ga. Boo demee daaray maam Cheikh Ibrahima Fall jànga nee, daaray maam Saliou Fall jànga nee. Moom daal wàcc na, am na manoore. Mooy li ma wax léegi, maam Cheikh Ibrahima Fall su fekkoon te wan ni day wut ministère de l'Intérieur, def na ko maam Saliou Fall. Su fekkente ni day wut ministère des Forces des armées, def na ko maam Saliou Fall. Su dee wut conseil technique, def na ko maam Saliou Fall. Lu mu ko defal mu neex ko, ndax moo ni juboo nag boroomam. Ba ci kërub njaarim gii bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall nekkee ci kër gi ñuy wax Madinatul Munawwara te mu def fa jàkka joojee, peste bi ñëw fi. Peste benn jàngoro boo xamante ni da doon faagaagal mbooloo mi. Ñu wax maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne xeexee doom, man du ma daw dee, du ma daw dee. Waaye ki nga xamante ni nag moo yor ay mbiram di ko doxal, fu mu ko jëmee mu jëm fa. Maam Saliou Fall dem ca borom Touba Xaadimu Rasuul, am fa ndigalul toxale maam Cheikh Ibrahima Fall ci këru Madinatul Munawwara gi ci njaarim, yóbbu ko ci kër ga ca Makkatal Mukarram. Maam Cheikh Ibrahima Fall daa xëy toog, maam Saliou Fall indi ndigalu borom Touba Xaadimu Rasuul li, jikki-jikki néeg yi jóg. Mu ne xeexee doom, daa mel ni néeg yi dañu jóge ci penku di jëm saw. Ñu ne ko waaw waaw, sëñ Saliou dey mooy toxal lu néeg yi, nee na faaw di nga génn kër gii dem kër ga ca Makkatal Mukarram. Mu ne ah, Saliou yi daa jubboog boroomam, Saliou de daa jubboog boroomam, ne doom Saliou de daa jubboog boroomam. Maam Saliou Fall moo ne noonu la ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina, jàppale ko ca ndam lii ñu bokk am ndam diggante maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina. Mi ngi mel ni biirub loxo ak bitib loxo, dara mënu cee dem bàyyi morom. Subhaana sil mulki wal malakoot, subhaana sil hisati wal jabaroot, subhaana hayyu lasi laa yamuutu, subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati wa ruh, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amiin.
Ginnaaw nuyoo boobu, ñu ngi tàmbali di nuyu sunu sëriñ, sunu waajur, Sëriñ Daam Saliou Fall ak Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue mi fi toog ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Sëriñ Daam Saliou Fall di Cheikh Mahamadou Fadil mi fi toog ak Seydina Omar Fall mi ak Sëriñ Saliou Fall ak Cheikh Aliou Fall Badam ak Cheikh Abdou Chakour Fall ak seeni rak ak seeni jigéen ak mbooleem njabootu maam Saliou Fall, mbooleem njabootu Daaru Xafoor. Di xanaa jéggulu rek kàddu yi ñu bëgg a yëkkati, waaye nag ci ndigal rek lañ koy yëkkati. Kàddu yi itam kàddu yi jàngat la rek, dundu jëmm ju baax joo xam ne Sëriñ Moustapha Seck wax na ci lu doy a xam ci ak njàmbaaram. Waaye ñoom wax na ko ne seeni mbir géej la rek, fu ci ne nit mën na caa jaare ba xam ci ñoom li tax nit ñu koy waxtaanee, te mooy roy ko ngir jariñu ci ay jaar-jaaram. Seenu dund ci àdduna dañoo ñëwoon ngir tegtal jaami Yàlla yi yoon woo xam ne buñ ci jaaree dinañu mucc ci bon boni jamono, dinañu dajeeg ngërëmal sunu Borom tabaraka wa taala. Jëmm yooyee nag, maam Saliou Fall mii ñu bëgg a waxtaanee wala jàngat dara ci ak dundam, ci ña ca gën a ràññiku la bokk. Sëñ Moustapha Seck wax na ko, Ak ganeem àdduna ak ñaari waajuram yu tedd yooyu nga xam ne ay jàmbaari jullit lañ, ñi nga xam ne ñoo ko meññ, muy Cheikh Ahmadou Fall Rokhaya ak Soxna Seynabou Ndiaye. Serigne Saliou Fall gane àdduna ci 1858, génn àdduna ci 1943. Waaye nag diggante ñaari cat yooyu, bu ñu ko jàngatee, dinañ gis jëmm joo xam ne li waykat bi naan: lahu himmamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu zughra ajallu min ad-dahri. Nit la koo xam ne yitte yu mag la yor, yitte yu mag. Ay yitteem la ca gën a néew rek àdduna attanu ko. Maanaam dafa bokk ci ñi nga xam ne seeni yitte yi li leen Yàlla yan dañ koy yanu rek ba yowmal xiyaam ñu door a xam ni leen Yàlla yan, waaye seen yitte yi gën a néew àdduna attanu ko. Li ma wax ne Maam Saliou Fall dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne li Yàlla def ci ñoom ay yitte la yoo xam ne Yàlla da leen koo lëmloo, waaye àdduna attanu ko. La cay firnde mooy bu ñu bëggee jàngat, te waxtaan wi njàngat rek laa ko tuddee, bu ñu bëggee jàngat dañuy xool ki tax ñu xam ko tey, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ki def ci moom li ci nekk muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ci yan jamono la ñëw ci jamono moom Cheikh Ahmadou Bamba? Bi jamono demee ba yàqu gi egg foo xam ne ngir Yàlla dabu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munta ñàkk a wàcce ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba. Ci bi Cheikh Ahmadou Bamba sosee yoonu murit, xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Fall bokkul, duñu ne mooy ki njëkk a dem jébbalu ci moom, waaye ki gën a ràññeeku ci Cheikhul Khadim mën nañoo wax ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ki gën a ràññeeku ci Cheikhul Khadim. Njàngat loolu ma bëgg a wax jëme ko ci maam Saliou Fall, njàngat la loo xam ne dinañ ci gise ne nit la koo xam ne ak matam ak darajaam ak barkeem ca ba muy door la ko Yàlla defoon ci moom. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, yoon wii di yoonu murid bi mu koy sos ci Mbàkke Kajoor te tudde woon ko tariqatul mutaabaa, boobu mi ngi am 31 at moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ci at moomu nga xam ne ci la sos yoonu murid, ci la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jébbalu Cheikhul Khadim. Kon bu fekkee ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi amoon 31 at, te wax nañ ne magi na maam Cheikh Ibrahima Fall 3 at, kon maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw Cheikh Ahmadou Bamba, nañ seet ñaata at la am. Maam Saliou Fall wax nañu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mage na ko 3 at, kon moom itam te même at année bi la ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba moom itam, kon nañ xam moom itam ñaata at la am bi muy ñëw Cheikhul Khadim. Dinañ fekk seeni at ñuy at yoo xam ne ñi ca daan toll baaxoo wuñ xencu Yàlla ba di ca toll noonu. Te bu Cheikh Ahmadou Bamba amee 31 at, maam Cheikh Ibrahima Fall yées la ko ay at, maam Saliou Fall yées la waat ko ay at, kon ay atam egg na foo xam ne bu ñu nee nit la ku yittewoo Yàlla ba Cheikh Ahmadou Bamba boole ko ci ñi nga xam ne ñoo koy yan yanam boobu, dinañ xam ne nit la koo xam ne ak sotteem ci njëlbeenam la ko Seexul la ko suñu Borom tabaraka wa taala def. Bokk na ci kiimaan yi Sëriñ Moustapha Seck wax na ko, ñeneen it ñi ngi koy waxee neneen, mooy lu mën a am bi Cheikh Ahmadou Bamba feeñee te bëgg njabootu soxna Seynabou Ndiaye ñëw ci moom, ci maam Saliou Fall moom la jaar, ci moom la jaar ak nu mu ko mën a feeñoo ci ay wax, ci ay tegtal yoo xam ne gis na ko ci ak ñax guy wax ak moom. Lu ci ne daañu ci xame ne ku toll ci 23 at daal mën a dégg ndéeyul sunu Borom, loolu baaxoowuñu ko gis ci jamono.
Xam gi mu ko xamal na ko itam boroom jamono feeñ na, te nun baaxoo wunu rakk di jiitu mag, te bu ma la fa jiitoo mu jiital ma. Loolu lépp daañu ci xamee ne ñu Yàlla defoon ci ñoom wàccaay lañ woo xam ne amuñu ci jamono. La koy gën a firndeel mooy a Cheikh Salih Mbacké radiyallahu taala anhu dafa wax ne sëriñ bi bi muy sos yoonu murid dafa fekk ci Sénégal tubaab bi ñuy gàllankoor, mu fekk ci buur yi ñuy gàllankoor, mu fekk ci sëriñ si ñuy gàllankoor. Bi mu ñaanee sunu borom tabaraka wa taala ngir maanaam gàllankoor yooyu dañ ci kanamam, nee na sunu borom dane ko: tubaab bi danaa la ko wullil ba mu noy nepp, lu weesu sa jamono ba ba àddinay tukki say taalibe la ñuy doon. Loolu la ko sunu borom wax. Mu ne ko sëriñ si des nañu diir bu néew, ku ci sab taaw bindati kaamil yow la koy jébbal. Mu ne ko nag ñi ñuy jàppee doomi buur ña ca gën dinaa leen tànn, ñoo lay njëkk a topp, ñoo lay taxawal sa yoon wii. Ñooña sëñ Moustapha Seck wax na ko léegi, mooy néegu ndey soxna bu Seynabu Njaay. Ndax bu ñu dee xool ci wàllu garmi ak ñoo xam ne la buur ya xeymee moom ci àdduna yaakaar caa jot ba tax ñu wan gannaaw sëñ Tuubaa, la ca gën la Yàlla defoon ci ñoom. Kon bu Yàlla waxee Seexul Xadim, sëñ Seexul Xadim ne ko ñi gën ci buur ñi, ñi ca gën dinaa la tànnal, ñoo lay taxawalal sa yoon wii. Bu ko Cheikh Ibra Fall wuyusee ak Maam Saliou Fall, kon jàpp nañ ne la Yàlla digoon sëñ Tuubaa ci ne ko ña gën ca buur yi ñoo lay topp mooy ñaar ñooñu, mooy ñi gën ci buur yi àdduna yi. La ca tegu sax mooy Cheikh Mahamadul Bachir dafa wax ci Minanul Baaxil Xadim ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci kiimaan yi ko Yàlla defal mooy ay toppetam ñoo gën ci kaw suuf, ci bu njëkk ak ci bu mujj. Daan ne mbiram yépp ci tedd nga la ko Yàlla sos. Ay taalibeem ñooy gën ba faw ci àdduna, ñooy gën ba àllaaxira. Cheikh Mahamadou Bachir moo ko wax. Mu dolli ci ne ngëneel googu Yàlla du deñ di ko settantal ba ci bu duggee ci néegu tubaab, ña gën ca tubaab yaa koy gën, ñoo koy gëm. Bu duggee ci néegub sëriñ, ña gën ca sëriñ saa koy topp. Bu duggee ci néegu buur, ña ca gën ñoo koy topp. Loolu it dëppoo waat na li Cheikh Saliou waxoon ne sunu borom waxoon ne Cheikhul Khadim ne ko buur yi nga jàppee gàllankoor, ña ca gën laa lay booleel, ñoo lay taxawal sa yoon wi. Li ñu wax léegi ci turam wi nga xam ne moom lañ ko tuddee as-Saalih, baat la boo xam ne mi ngi jóge ci li ñuy wax as-salaax. Salaax mooy baax gu mat sëkk gu desul dara, goo xam ne buñ koy misaal te ku nekk xam na aw tur li muy jeexital ci borom. Ba gis ngeen Sëñ Tuubaa wax ba dafay wax ne Aboo Jahlin dara taxu koo alko lu dul genn wàllu turam moo ko tax alko, muy Aboo Jahlin ja cay teg muy tekk ak réer. Sëñ Tuubaa ne loolu gaaf googu ko topp moo ko tax alko. Aw tur di topp nit ci bu ñu xoolee saalix mi ngi bàyyikoo ci salaax. Dañ koy misaal ci gerte ne mbooleem li baax lépp ci ay daraja ak ay jikko bu ko Yàlla defee ci nit, dañ naan loolu day dafa mel ne gerte ak baax. Waaye baax googu lu mu baax baax, li fekk matagul aw jiwu moom gerte gi, jàppaguñ ne mat na salaax. Maanaam ak baax loo ci mën a am te eggoo ci saalixu rek, sag baax des na. Ndax gerte mën naa tudd gerte te mënul lu dul buuse rek la, tege dege noflaay rek la man. Waaye lay tax ñu ne nit ki egg na ci sala ci ak baax dëgg, dañ naan egg na ci di saalix, mooy koo xam ne ak baaxam wàll yépp dara desu ci. Wax nañu ne léegi bu Cheikh Ibra Fall dee bunt bi mooy caabi bi, dëgg la gu wér. Cheikh Ahmadou Bamba mooy néeg bi Yàlla def lépp lu am njariñ loo xam ne ab jullit mënu ko ñàkk. Néeg boobu nag Ba ca ñépp amee yitte te mu ñu ci ñoo ñàkk a dem, daf ko utal bunt boo xam ne mooy saytu ña war a egg. Ña war a egg nag, ci ñëwu Seex Ibra Faal ci Seexul Xadim la ñuy xamee lan la ab bunt di jëriñ ci ab néeg. Mooy ba mu egseegul, nañu jàppe woon sëriñ bi mooy dafa meloon ne néeg bu amul bunt, ku ñëw dugg nu mu la neexee dugg. Ba mu ñëwee nag ba doon bunt bi, ci lañ gis mu tàmbalee wane ne ab bunt am na njariñ ci ab néeg. Teggin ya ñëw war a jox Seexul Xadim moo ko jàngale ci nu ñuy nekk ak moom, nuñ koy jàppe, nuñ koy wormaale. Waaye nag bunt boobu su nekkee ci néeg bi te amul doom boo xam ne moom la nit di saytu, yor ko ci loxoom ngir ku war a dugg mu ubbil la, néeg boobu dina dem ba nekk fa am bunt ak ñàkk am bunt la yemale. Maam Saliou Fall mii nag la Yàlla def muy caabi ji nga xam ne mooy ubbi néeg boobu, di bunt bi nga xam ne mooy yoonu murid tey. Waaye dafa nekk miftaax, waaye ndam di dalil bu wér ci Cheikh Ibra Fall. Sëñ Moustapha Seck wax na ko ci yu baree bari yoo xam ne jërul jaaraat ci bachira bi ko Yàlla defaloon, nga xam ne Yàlla defal na ko ay kusoofaat yoo xam ne fépp fu Cheikh Ibra Fall jëm te mu wex wala mu dëgër wala mu naqaree nekk, maam Saliou Fall dina fa jiitu nooyal ko ba mu nooy, Cheikh Ibra Fall door faa mën a toog. Kon ab caabi la ca ba muy buntu, waaye ab dalil la ca ba mu bëggee dox. Loolu nag ba mu ko defee ba noppi nag, bokk ci ñi njëkk a teel a jox seen Sëñ Tuubaa seen bopp, jébbuloo ca moom ca Mbàkke Kajoor, topp ko ci mbooleem barab yi Seexul Xadim sanc yépp te taxawal ko ngir tërbiya. Maam Saliou Fall ànd na fa ak Cheikh Ahmadul Xadim ba ci daara yi tërbiya yi nga xam ne bi sëriñ bi jotee ndigal ci tërbiya jaam ñi, te Yàlla dogal mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal, Daaru Salaam ba Tuubaa, ñeenti daara yi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi sampoon ngir def ko ay néegi tërbiya, gis nañu ne ci daara yooyu maam Saliou Fall ma nga ca woon. Kon mel na ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo doon xettalu jamono wi, la nga xam ne moom la ca Sëriñ Tuubaa téye woon, ña ko ko jàppale woon, maam Saliou Fall mi bokk na ci. Mu bokk nag ci ñi nga xam ne it yéesuñu kenn ci ñu toppoon Sëriñ Tuubaa, ndax fa Sëriñ Tuubaa tibbale góor Yàlla yépp la ko tibbale, muy yan yan boo xam ne wax naa ko xajut ci àdduna, tax sunu borom lëmal ko ay mbiram. Te loolu ku nekk xam na ko ne ni mu dunde woon ci kaw suuf, nga xam ne dafa nekkoon rek xettalu jaam ñi, xettalu jaam ñi ci wàññi ay njàqare. Muy koo xam ne yeesut kenn ci ñu toppoon Seexul Xadim. Ginnaaw bi nga xamee ne Seexul Xadim it gërëm na ko, dénk ko xettalu jaam ñi, def ko it muy ki nga xam ne moom mooy maam Saliou Fall, Yàlla def ko it muy ki nga xam ne mooy wàññi njàqare yi. Yàlla it juboo woon ak moom ci lépp loo xam ne dina ko def, mu xamal ko ko ba gis nañu ne ci ak njabootam xew-xew yu bari yu ci am yoo xam ne li ñuy wax fekk ab dig dàkku ak faatu def na ko ba tàyyi ci njabootam, wala ñu yëgal ko kenn ci njabootam koo xam ne jàpp nañ ne ku bàyyi ko la ci àdduna, lam cay teg mooy loolu day amut, ndax malaaka mi du dugg ci njaboot ak Saaliwu te yëgalu ko ba noppi. Daraja jooju ak maqama moomu ku ko am yeesoo kenn ku toppoon Cheikhul Khadim. Kon aw royteef la moom ci ak njëlbeenam, ni ma ko waxee ci atam yu néew yooyu sunu borom di wax ak moom ba nga xam ne xetti lu jamono wii tey bu ñu amee, bu ñu jariñoo dara ci Cheikhul Khadim, Cheikh Rafal la, waaye joxoñ ba joxoñ Cheikh Rafal xettal wa mooy maam Saliou Fall. Kon mooy caabi ji, mooy dalil bi nga xam ne ginnaaw Yàlla nun murid yépp bu ñu eggee ci Serigne Touba ba mën a jariñu dëgg-dëgg ci ak taalibe, maam Saliou Fall la.
Loolu nag nga xam ne moom la Yàlla def ci moom ci ay ngëneel ak ay daraja ak ay maqaama, ba tax ma wax ne mbooleem fu Cheikhul Khadim duyeele gaa yu baax yooyee, duyal na ko fa ndab lu lëw loo xam ne la cay dëgg-dëgg yowmal xiyaam rek lañ koy xam, ndax sàkkul woon ci Serigne Touba dara lu dee si xam ci moom fii ci àdduna. Waaye nag du tere liggéeyu Serigne Touba bii lépp lu ci waay taq, soo ko bëggee soo ko bëggul, lay tuuroo ca ndab la moom Seexul Xadim feeñalal la ko fii ci àdduna. Loolu mooy melaw Maam Saliou Fall. Yaakaar naa nag ay hajaibam, ay kéemaanam, di ko tudd ko lim mën nañ cee bañ a egg, ndax jàpp naa ne doy na rek ñu wax ci ak njëlbéen ne li Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu indi woon ci àdduna, bi mu bëggee jaam ñi xam ko, ci Maam Saliou Fall la jaar ci atam yu néew yooyu ngir wax ak moom, ngir mu wax ak Seex Fall ne ko borom jamono ñëw na. Loolu deesatul wax ci ginnaaw kéemaan gu ko gën a rëy, waaye kéemaanu nangoo toppee ak rafetal ak toppin, ndax dafa amoon kilifa wala ñaari kilifa sax, ndax kilifa gu njëkk gi mooy Cheikhul Khadim, kilifa ñaareel gi mooy magam ji mu bokkal lépp muy maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne bu ñu dajewul woon ci Sëriñ Tuubaa itam Cheikh Ibra Fall faaw kilifaam lay doon. Mu topp ñaari kilifa yooyu toppin wa gën a rafet, amul genn wàll goo xam ne maam Saliou Fall booyal na ko ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa wala digganteem ak maam Cheikh Ibra Fall. Kon bi nit ñi laxasaayu genn laxasaay, laxasaayu na ñaari laxasaay topp ñaari kilifaam yooyu, ku ci ne mu am sa ngërëm, ngërëm la gën a sell. Kon yaakaar naa ne foofu la ñuy tënk kàddu yi te doyloo li nga xam ne Sëriñ Moustapha Seck wax na ko fi ak li nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñooñu ñoo ci topp dinañ ko wax. Xanaa di nuyuwaat bu baax suñu waajur, suñu sëriñ, Sëriñ Daam Saliou Fall, ak mbooleem njabootu maam Saliou Fall gépp, góor ak jigéen, ak mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ak mbooleem murid yi nga xam ne teew nañ ci barab bii ngir jëmmi Yàlla ak maam Saliou Fall. Di ñaan Yàlla barkeem boobu ak liggéeyam bu mag boobu sunu borom sottil ñu ko ci réew mi ba mbooleem jafe-jafe yi ak xat-xat yi ak naqarik jamono Yàlla xobbee ko ci barkeem ak ndimbalam ak liggéeyam bu mag boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
باسم الخليفة العام للحركة المريدية الشيخ سيدي المختار مكي، وباسم الخليفة العام لدار الغفور الرحيم الشيخ ندام عبد الرحمن صالح فال، أطال الله بقاءه وأيده، وباسم أشياخ وكبار مريدي شيخ الصالح فال أرحب بالحفل الكريم وأقول لكم أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. طبتم مقاما ادخلها بسلام آمنين. وأهني أهلا ndar للجنة المنظمة على حرصكم الكبير لإحياء الذكرى التاريخية لصلاة الشيخ الخديم أحمد البمبة نافلة في مكتب الحاكم العام التي تنظم كل خامس من شهر سبتمبر منذ العام 1895، أي 1895. وأيضا على تخصيص اليوم الثالث من كل سبتمبر لمريده الأكبر والقدوة الأعظم في الخدمة الخديمية الشيخ إبراهيم فال نبراس المريدين، أي لامب باب المريدين. وأخيرا على تخصيص الدور هذا العام لليوم الثالث من سبتمبر لأخيه وشقيقه الأصغر الشيخ الصالح فال الذي كان معه دوما في الخدمة الخديمية عند شيخهما الشيخ أحمد الخديم رضي الله عنه. ما أصبح اليوم بالبارحة، فكان التاريخ يعيد نفسه لما كان بلاد السنغال عاصمة المستعمر الإمبريالي الفرنسي في إفريقيا الغربية، ومدينة ndar أي سان لوي مقر الحكم آنذاك.
بسطت السلطات الاستعمارية الفرنسية سيطرتها ونفوذها على القارة السمراء باكتشافات كتوسعات جغرافية، وبدأوا في ممارسة اضطهاد ديني وسياسي على سكانها. وفي المقابل هجرت أوروبا بلادهم الأصلية واستوطنوا الأراضي المكتشفة في العالم الجديد طلبا للحرية والرزق بعد تدهور الأحوال الاجتماعية والاقتصادية والدينية والسياسية في تلك البقاع منذ العام 1870 الهجرة، 1914، أي 1870، 1914. لكن بتوفيق إلهي شاء القدر أن من الله على بلاد السنغال شيخ أحمد بامبا خديم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Te xam-xam dafa xew, te ñu defee ni Baay Faal yi jànguñu, te Cheikh Ibra xam lu raw li ñu te Yàlla yi di xam, bàyyi ko topp Sëriñ Tuubaa ba am lim am, def lim def, man lim def. Kon nag bu jotee ñu ne murit bi wala taalibe yi ngi màggal wala ñu ngi fàttaliku, ñu wax suñu waxi daanu kat rekk dem, te waxuñu li ñeneen ñi wax ci yeneen baasa, yeneen tànt yi, loola dana am nuñ ko gisee. Te ñu jàng doon ay cadre ñu ngi fi. Loolu moo tax discours bi itam ci turu xalifa généralu usra Sëriñ Saalihu Fall di sëñ Dame Abdourahmane ñu def ko nii ci arab, tudd ci ay jaar-jaar sëñ Saalihu, lenn ci ay karamaatam ak diggam ak yoonu murid lam ci liggéey. Sëriñ bi nag nee na gannaaw bu mu santee Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullah alayhi alqadim, sant ñaari waajuram yi Cheikh Ibra ak sëñ Saalihu rakk ji, mu ngi am mbégte moo xam ne ni mu koy feeñale mooy woote ñu wuy si la jafe ne yombul, ku ko Yàlla may santal te gërëm sa borom ca loola. Li desit mooy yéen ñépp di bokki usratu Cheikh Ibrahim, te mooy yu sëñ Saaliwu ak njabeeg wàqeeg njari, amul kenn ku des na. Dëkkandoo yi, wëllëre yi, xarit yi, am di jàmm yi, amul kenn koo xam ne ñëwul. Duñu tudd ay tur ndax fàtte day indi sikk ca ka nga tuddut ci boo tuddee moroom ja te tudduloo ko. Waaye képp ko sant Fall ak noo ko sante, sëriñ baa ngi lay sant. Di nag beral njukkal ñi nga xam ne ñooy ñi nas lii, muy waa comité d'organisation bu deux rakkay Sëñ Tuubaa yu naafile yi fii ci Ndar. Di doore nag nuyoo boobu ci préfet de la région de Saint-Louis, te adjoint teewal ko fi, ngant tax mu yàgg fi, mujj yewwi ku dem, waaye jotal sëñ bi ak cantam. Sëñ bi nee na ko ko jotal gouverneur bi ko yilif, mu jot ko gouverneur, mu jox ko ministre de l'Intérieur, mu premier, mu jox ko président de la République, monsieur Macky Sall. Nee na di ñaan jàmm sax fi, yàgg fi te am ci réew mi, te itam sëriñ bi nangul ñu sunu taalibe. Nga bëgg sëñ bi baax na, dana tax a doon ko am fit, am njàmbaar, waaye sëriñ bi bëgg la, yombalal la, xëcc la nga ñëw ci moom moo ëpp solo. Dafa am al muridul jaasib wal muridul majzub. Jaasib da ngaa xëcc ne da ngaa bëgg sëñ bi xëcc la ne maa la bëgg, bu boobaa pakk du am. Seex Ibra, sëñ Tuubaa ko xëcc, bëggal ko boppam, mu ànd ca, moo tax pakk amul diggam ak Sëriñ Tuubaa. Waaye nit dafa am doyadi, nit dafa am ak manki. Su la ki la bëggal boppam baaxewul ndimbal, xëcc la nga ñëw, sëg ñëw pakk yi mën naa am. Diggante Seex Ibra ak Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saaliwu pakk daf cee amul. Kon sëriñ bi mu ngi ñaan pakk bañ a am suñ diggante ak moom. Kon nee na sant na, gërëm na bu baax a baax ci noonu ñu ko waxee. Sëñ Saaliw du ñu dem di wax ci ay mbiram ndax li ngeen fax doy na. Sëriñ Xasan Awa Jaxate radiyallahu anhu di ñetteelu xalifa maam Saaliw. Bi ñu jógee Nouakchott di jàng ba ñëw, ñuy daje ndaje màggalu Daaru Xafoor, sëriñ subu sëtam di ko waajal, doom yi teew ci, ñun ñii di sët, ñenn ci ñun teew ci. Jàpp naa lu mu wax daf ne: yéen a baax maam, yéen a baax baay. Wax ñun ñii sët, wax ñoom ñay baay ci yooyee jamono. Su ma jumul 1987, 8, diggante boobu la. Mu ne seen baay sëñ Saaliw nee na dafa gas ba mu xóot, mu denc ay mbiram, ëllëg yowmal xiyaam la koy wone. Waaye teg na ci ne bés dana ñëw mu yëkkati tànkam ba ngeen mën a gis denc bi. Loola buñ sukkandikoo ci tegtal yi feeñ léegi, mel na ni dimbile am na, yëkkati na tànkam, xéewal bi mu ngi feeñ, incha Allah des na ko jëriñoo. Waaye nag nit keeg lépp lu mu ci wax na ko gëstu mu sell te laab, tegu ci yoon.
Ndax nee na lim gën a bañ mooy ku ne Saaliwu moo ne te Saaliwu néewul. Nee nag loola duma ko baal koy def ci man. Nee na it ku saxut ci ak njub te tuubu loo ko yaa jàpp Saaliwu, waaye Saaliwu moom jàppu la te bàyyi na la. Kon nit ki boo ko dee tuddoo yaakaar àddina àllaaxira, foo ko tuddee ñu ne tudd nga jàmbaar ne ëskey, yow ci sa bopp it na nga am melokaan woo xam ne noonu nga war a mel. Murit gi baax na, yaatu na, xéewal na, li ñu Sëñ Tuubaa di xam nañu ko, waaye nañu jéem a fexe nag ba seet sëriñ bi li mu bëgg ci ñun, loola nuñ koy royee, mën caa jaar, mën caa jëriñu. Waaye sëriñ bee baax rek moo bari kéemaan, falax falax daanu baax na, du ma ne baaxul, waaye njëriñ li taxu koo bari. Nit ki da ngay jéem a xam borom mu'jiza ak borom wilaaya fa mu toll, fa mu jaar ba am loola, nga bañ koo xejamal te bañ koo yàq. Kenn ku ne boo wéetee seet sa bopp te naxante amut, da nga xam ndax li la sëñ bi bàyyee nga war ceene te muy lam bëgg yaa ngi ci wala nekkoo ci ruq mën a kan wala sa ngegenaay. Boo ci wéetee da nga xam loolu. Ñun ñii ci sama bopp laa ko doore ndax moom laa sañ a wax. Nit ki bu dee sa maam dafa am jaaruwaay yu mu jaar, am nu mu mel, nga sant Mbàkke wala Faal wala ku mën a doon, nit ñi ñu ngi jàng, xam nañu te ñu ngi gëstu, nga jéem a seet jaar mu rafet woowee ngay sell te jaar te bu ku la gis mën laa roy ca loola. Sëriñ Tuubaa kat dafa dudd woon àdduna ak li ci biir, Yàlla farataal ko àdduna ak li ci biir, mu jox ko lan la wax: Inna yadi la mughnin karimin nafiin samad laa li darahim taati min as-sulaytini. Dana doon gàcce, dana doon kersa ma tàllal loxo ñu di ci teg ab dërëm. Soxna si nag boo ko bëggee luñ ne laaju ne ñàkk laa gàddu tee nga ñàkk caa bañ a def dara, loolu mooy wane sa bëgg sa diggante ak moom. Bi sëriñ bi nag seetee loolu nag wér, sa borom natt ko xam ne yellu na ci mu jox ko lépp, dafa am la jëndu mbindaat wax: Madda liya dahaba wal fidda xata saara lii daydanan wa madhaba. Yàlla koom mi, gànjar gi, li ci nekk ci njariñ ci àdduna, sa borom ubbi na ko jox ma ko, ma am Yàlla jël ko te di ko jëriñoo, te sëriñ bi du ko delloo, bëggu ca dara, dongo yi di ñun ñii la ko jox. Kon jox gim ñu ko jox nag ñun dongo yi, lam daj ba am loolee ba mën ñu ko wax ñu ciy xéewlu, nañu ko xam. Addiya yi su ma ko sañee wax, ñu di ko sellal te koy dugal fañ ko war a dugal. Dëgg dafa metti, waaye boo ko waree wax, wax ko. Lépp lu ñu la jox ci loo xam ne Yàlla ak sëriñ bee tax nga def ko foo ko war a def, xolub kooka da cay nekk mu def ko foo xam ne du ko fa war a def. Kon sëriñ bi rek la, kenn nekku fi. Gannaaw nag sëriñ bi dong ci kenn nekku fi, te yen bi rëy mu daj li mu daj, yow mu ñëw di barkeeloo ci yen bi, bul takkal yen bi te bul ko xejamal, jaaral ci njub bi ëllëg boog Sëriñ Tuubaa doo rus. Dëgg nag moom dafa metti, kaani la, poobar la, waaye bu jotee rek nañ ko wax te jëmmi Yàlla ji dong tax. Kenn ku ne da nga dee tëdd ci bàmmeel, ñu takk la, nga laytaayoo sa loxo ndeyjoor bii, wéet fa ak malaayika yi, sëriñ bi dana la fa fekk. Fam la tegoon tegu nga fa wala tegu woo fa, nañu ñaan tegu fa. Bu ñu fa teguwut danañ am gàcce, su boobaa tegu sëriñ bi gaawut, musiba danañu dal. Kon nañu bàyyi ndigal Sëriñ Tuubaa kem kàttan lañ ca mën, ñu di ca dox te di ko sellal. Incha Allah lépp rek moom mooy yéwén. Ñaan nag baax na, waaye def lu tax nga mën a gëm ñaan it dana tax ñaan nga dimbale la. Sëriñ bi ne ci gàttal, ku fi indi wopp, ku fi indi ràgg ak yitte ak lu mën a doon, Yàlla na ko saa borom saafara. Nee na itam waa kër Cheikh Ibra Fall yii di bàyyi boppam, sunu mag nekk di sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ne fi bokkoon ak moom, suma juumul sëriñ moo taala bàyyam bu baax bu tedd ba. Nee na mu ngi jël nuyoom di ko ko jox, mu jox sëriñ Cheikh jëmm fi nekkal baayam Cheikh Ibra Fall di sunu maam ñun ñëpp tey. Képp koo xam ne teew nga fi dara, su ma ko tuddee sëñ bi nee na tudd na ñooñu ñëpp. Te ñu ñaan Baye Ndaam Saalifu yàgg fi, xalifaam yi ko jiitu di ay magamit, liggéey bu sell ba ñu def tabaax na àgg ca fa ko seen baay war a yéegale, muy sëñ Saaliwu ak Seex mu dëppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ca lañ nekkoon, ca lañ nekkul, lu dul lii nekkuñu ci. Yéen waa comité yi am ngeen jaajëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.